Soxna Sofi Mbàkke. Soxna Sofi Mbàkke mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1929 ci dëkk bu ñuy wax nag Kel. Ci dëkk boobu nag la feeñe jamono nag ci atum 1929, muy doomu soxna Faati Kodde Jóob ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke. Moom soxna Sofi Mbàkke nag, bi mu feeñee jamono nag ci atum 1929 nag ci dëkk boobu nag di Kel, di doomu soxna Faati Kodde Jóob ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke. Am na nag ñu mu bokkal nag soxna Faati Kodde Jóob te bokkuñu nag Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke. Ginnaaw nag bu fi Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nag bàyyi ko nag ci atum 1936 ba soxna Faati Kodde Jóob nag taxawu nag ginnaaw Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag ba noppi, lañ fob nag soxna Faati Kodde Jóob mi jébbalaat ko nag ku ñuy wax sëriñ Moodu Jóob nag bu Kokki. Sëriñ Moodu Jóob nag mook soxna Faati Kodde Jóob nag ay doomi baay lañ. Seen ñaari waajur yu góor yi nag ñoo bokk nag wenn waajur. Benn bant itam nag la ta am, ñu tuddee ko nag sëriñ Moodu Jóob. Ginnaaw sëriñ Moodu Jóob nag bu Kokki lañ ko jox nag sa tub jëmmooy gay ba di sëriñ Moustapha Gay. Mook sëriñ Moustapha Gay itam nag benn bant lañ am, muy ku ñuy wax nag sëriñ Moustapha Gay. Ñaari jëmm yooyu nag la soxna Sofi Mbàkke nag bokkal nag waajur wu jigéen te bokkuñu nag waajur wu góor. Laataa ñuy xuus nag ci mbirum soxna Sofi Mbàkke nag, ñu wax leen nag ñaari waajur yi ko meññ nag ñoom ñooy ñan. Waajuram wu jigéen wi nag di soxna Faati Kodde Jóob, doomi sëriñ Kodde Jóob la. Sëriñ Kodde Jóob doomi sëriñ Ngura Sarata Jóob la. Sëriñ Ngura Sarata Jóob nag sëtub nag Kokki la. Ba tey nag soxna Sofi Mbàkke doomi soxna Faati Kodde Jóob la. Soxna Faati Kodde Jóob doomi soxna Faati Sekk la. Soxna Faati Sekk doomi maam Seex Calaw Sekk la. Maam Seex dee Calaw Sekk ci jàmbaari lislaam nag yi fi newoon itam nag ci la bokkoon. Soxna Sofi Mbàkke nag waajuram wu góor nag mooy Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, doomi sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim la. Mook Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag ñoo bokk nag wenn waajur wu góor nag ak waajur wu jigéen. Ci atum 1936 nag la fi bàyyi ko. Ñaari jëmm yooyu nag ñoo meññi soxna Sofi Mbàkke mi doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi nag ak soxna Faati Kodde Jóob, feeñ jamono nag ci atum 1929 ci dëkk boobu nag di Kel. Ñu wax leen sax nag lan moo tax nag soxna Sofi Mbàkke nag feeñe jamono ci dëkk boobu nag di Kel. Waajuram wu jigéen wi nag di soxna Faati Kodde Jóob, soxna Faati Madun Maan Jóob nag mi meññ Cheikh Mamadul Basir Mbàkke nag bàjjanam nag la woon. Moom itam nag lañ ko joxoon nag ngir mu yar ko. Soxna Faati Madu Maan Jóob itam nag moo ko jébbal Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke ngir Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke nag dëkkoo ko. Bi soxna Faati Kodde Jóob nag tollee ab diggante la ko soxna Faati Madu Maan Jóob nag yabal ci dëkk boobu nag di Kel. Booba nag waajuram nag soxna Faati Sekk nag ma nga fa. Soxna Faati Sekk itam nag booba ma nga Kel ci kër waajuram nag, kër maam Seex Jalaw Sekk. Ba fa soxna Faati Kodde Jóob nag ñëwee la fa doom ji nag feeñe jamono nag di soxna Sofiyatu Mbàkke. Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nag faye ko bàjjanu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ginnaaw nag bu soxna Sofi nag feeñee jamono la Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag fob nag soxna Faati Kodde Jóob mi yóbbu ko nag Mbàkke Kajoor ngir nag mu nekk fa nag ak moom. Mu wéy des nag Mbàkke Kajoor nag ak waajuram nag soxna Faati Kodde Jóob. Ginnaaw bi nag la ko Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag muy waajuram jébbal nag ku ñuy wax soxna Mbeen Jóob, nekkoon nag soxna nag sëriñ Moodu Jeng Jóob. Soxna Mbeen Jóob moom itam nag bàjjan la ci soxna Faati Kodde Jóob. Mbàkke Kajoor googu itam nag la nekkoon. Moom la Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag joxoon soxna Safiyatu Mbàkke nag ngir mu yar ko. Ci loxoy soxna Mbeen Jóob moom nag la wéy nekk nag ba ni fi Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke nag bàyyi ko. Bi fi Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nag bàyyi ko ba sëriñ Basiiru Mbàkke nag ñëw taxawu ginnaawu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, la jël nag soxna Safiyatu Mbàkke di ko xamal ne bu dul woon ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke te soxna Faati Kodde mii nag meññi la, man maa la war a yor. Ci la Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nag jëlee nag soxna Safiyatu Mbàkke moomu ci loxoy soxna Mbeen Jóob nag ci Mbàkke Kajoor, indi ko nag fi mu nekk. Bi mu ñëwee nag la ko jox nag soxna Faati Jéey, nekkoon nag soxnaam. Moom meññi itam nag sëriñ Fàllu Mbàkke moom Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke. Soxna Faati Jéey moom itam nag la dénkoon soxna Safiyatu Mbàkke nag ngir mu yar ko. Ginnaaw bi itam nag fobaat na soxna Safiyatu Mbàkke jox ko nag soxna Assu Mataar Jóob, nekkaatoon itam nag soxnaam. Soxna Assu Mataar Jóob mi nag moo fa meññi soxna Maam Busa Mbàkke moom Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ak soxna Muslimatu Mbàkke. Mu yor nag soxna Safiyatu Mbàkke ba ni soxna Safiyatu Mbàkke nag matee dem kër, Cheikh Mouhamadul Basiir Mbàkke nag mi waajuram jox ko nag sëriñ Alioune Touré ci dëkk bii nag di Seew Touré. Soxna Sofi Mbàkke nag dem fa nag fas yéene faa liggéeyal nag suñu boroom. Bi mu nekkee nag ci dëkk boobu nag di Seew Touré nag ci loxoy sëriñ Alioune Touré, mook sëriñ Alioune Touré itam nag am nañ ak njaboota. Ñu mën cee ràññee nag sëriñ Fàllu Touré, sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Touré, soxna Faati Ja Touré, soxna Saynabu Touré, sëriñ Moustapha Touré ak nag sëriñ Sohin bu Touré. Njaboot gii nag la sëriñ Alioune Touré nag bu seew am ak nag soxna Safiyatu Mbàkke. Njaboot googu moo am ak sëriñ Alioune Touré nag, ñu wax leen nag ñoom ñooy ñan. Doom ji nag di soxna Faati Ja Touré, bi mu matee dem kër, sëriñ Moodu Touré nag lañ ko jébbaloon bu Ndakaaru. Doomu sëriñ Masamba Touré la. Sëriñ Masamba Touré rakku sëriñ Alioune Touré nag la woon. Mook sëriñ Moodu Touré nag bu Ndakaaru nag am nañ ak njaboota. Ñu mën cee ràññee nag sëriñ Diili Touré, sëriñ Touba Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke nag lañ ko tuddee, soxna Assu Gaawaan Touré, sëriñ Abdou Lahad Touré, sëriñ Seexuna Touré. Am na kaneen itam nag kuñ faye woon nag ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaadim nag dafa génn àdduna, ak yeneen ñaar itam nag yu génn àdduna nag te jotu ñoo am nag.
Nag aw tur. Njabootuk soxna Faati Ja Touré mii nag ñooy sëti nag soxna si. Ganeen njabootuk nag soxna Sofi Mbàkke gi, laataa ñuy samp kër nag lañ génn àdduna. Sëriñ Moustapha Touré nag moo fi des mook soxna Faati Ja Touré. Ñu leen di ñaanal nag suñ boroom nag guddal seenu fan te wéral nag seeni cër. Soxna Sofiyatu Mbàkke nag wéy des nag ci loxoy nag sëriñ Alioune Touré. Sëriñ Alioune Touré itam nag yóbbu na ko itam nag ci dëkk yu bare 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 bari ngir soxna si nag nekk fa. Seew Touré nag la ko njëkk a dëkkal. Ginnaaw bi nag jëlee na ko nag ci dëkk boobu nag di Seew, indi ko nag ci ab sancam nag bu ñu doon wax nag Madina Touré. Ginnaaw Madina Touré nag la sëriñ Alioune Touré nag jël doomu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke bii nag, indi ko nag Touba ci quartier bii nag di Sura. Foofu nag la wéy nekk ba ni fi sëriñ Alioune Touré nag bàyyi ko, mu wéy des nag ci kër googu nga xam ne daal fa la ko sëriñ Alioune Touré nag bawoon. Mujj na nag bàyyi ko nag Touba Sura ci kër sëriñ Alioune Touré, di fi ko sëriñ Alioune Touré bu Seew Touré nag dëloon, dem nag ci kër sëtam ci Touba Jannatul Maxwa. Ci kër sëtam nag fa la sax nag génnee àdduna. Ñu takkoo takkoo takku nag ci yoonu murit itam nag yar na leen. Ci li ko dalee nag bi ko waajuram Cheikh Mamadul Basir Mbàkke nag jébbale sëriñ Alioune Touré nag bu Seew Touré, te sëriñ Alioune Touré nag dëloon ko Seew Touré. Ginnaaw bi nag mu yóbbu ko nag Madina Touré. Ginnaaw bi itam nag mu indi ko Touba. Ci mbooleem nag dëkk yooyu mu jaar itam nag, bari na ñoo xam ne daal nekkoon nañ fa nag ak moom. Ca ña fa nekkoon ak moom nag ñu mën cee ràññee soxna Nday Ñang, doomu sëriñ Ibrahima Ñang, di taalibeb sëriñ Alioune Touré nag ci Seew Touré. Soxna si nag moo ko yar. Soxna Mbàkke Jonn, doomi sëriñ Sàmba Jonn, taalibeb sëriñ Alioune Touré nag la woon. Sofi Kan bu sëriñ Sàmba Kan, soxna si itam nag moo ko yar. Soxna Sofi Géey moom sëriñ Balla Géey, soxna si itam nag moo ko yar. Ñi mu bokkal waajur wu jigéen nag te bokkuñu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, ñoom itam nag seenu njaboota, soxna Sofi Mbàkke nag moo leen yar nag bañ mat a dem kër, wala moo leen yar nag bañu samp kër. Sëriñ Alioune Touré nag miñ ko jébbaloo, tudde woon na soxna Sofi Mbàkke doom. Soxnaan sum dëkkoo woon nag ku ñuy wax soxna Xadi Juuf nag moo ko meññi woon. Soxna Sofi Touré moomu nag dafa guddul aw fan. Ginnaaw ba soxna Xadi Juuf nag amaatee baneen bant, ñu tudde ko nag soxna May Kabir. Sëriñ Alioune Touré nag fob ko, jébbal ko nag soxna Sofi Mbàkke nag ngir mu yar ko. Soxna May Touré moomu nag moom sëriñ Alioune Touré, soxna Sofi Mbàkke nag moo ko yar nag ba mat a dem kër, boole koog nag ak nag ay rakkam. Soxna Xadi Juuf moomu nag dafa teel a génn àdduna, ba fi nag njaboot nag gu sew. Njaboot googu itam nag sëriñ Alioune Touré, soxna Sofi Mbàkke nag la ko dénkoon, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nag ñu yaroo itam nag ci loxoy doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi. Mu nekk nag ku mënoon a yar, ko amoon nag ay jikko yoo xam ne daal ñi mu yar itam nag xirtaloon na leen itam nag ci ñoom, muy jaamu nag suñu boroom. Waxtu yi nag nga bañ nag di ci wuute wenn, ngay nekki nag ku nangoo muñ, ku yaatu, ku bëgg itam nag doomu aadama, ku nangoo itam nag togg itam nag di joxe. Soxna Sofi Mbàkke itam nag bëggoon itam nag ku xam boppam. Jikko yu baree bari daal la def nag ci ñi mu yar. Daana leen wax ne itam nag damaa bëgg itam nag saa bu ngeen fi jógee faneen fu ngeen man di dem nag man faa nekk, ndax nag jikko yii nag képp ku ko yore, koo gis itam nag mën a jaxasoog moom. Ku bëggoon itam nag sutura la, ku bëggoon nag nit ku am fulla ak fayda itam nag ci boppam, ku amoon ngor itam nag la, ku amoon fulla itam nag la, ku amoon itam nag jom itam nag la woon. Tax na daal ñëpp ñi nga xam ne daal jege woon nañ nag doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi, seede nañ ne daal lii ñu wax nag ci moom, loolu itam daal lu nekkoon itam nag la itam nag ci moom. Mu nekk nag ku waajuram Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag fonkoon. Soxna Sufi Mbàkke nag daana wax ne turandoo yi mu njëkk a am, waajuram nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag moo ko ko tudde woon. Ginnaaw nag bu mu feeñee jamono nag ci dëkk boobu nag di Kel, ba waajuram wu jigéen nag soxna Faati Kodde Jóob, Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag indi ko nag Mbàkke Kajoor. 20 fan daal yi soxna Faati Kodde Jóob nag njëkk a am Mbàkke Kajoor la am nag benn taalibeb Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag bu amoon gan, muy ku ñuy wax nag sëriñ Cheikh Ñang wala sëriñ Moodu Ñang. Bi mu ñëwee nag yëgal ko doomam jooju nag, Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag da koo xamal ne boo demee nag nga tudde ko nag soxna Sofi Mbàkke di sama moom. Soxna Sofi itam nag nee na daana dem Ndakaaru itam nag di seeti nag soxna soosu, aw turandoom la. Géejawaay itam nag ci Ndakaaru itam nag la nekkoon. Soxna si itam nag dem na fa ñetti yoon itam nag seeti ko. Bu demee nag kër soxna Say Mbàkke Baara nag di doomu baayam nag fa la daa dal. Bu demee itam nag ànd ak moom ñu dem seeti nag soxna Sofi moom nag nekkoon nag aw turandoom. Doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara bi nag nekkoon yarkat moom soxna Sofi Mbàkke. Ñu bare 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 bari nag ci yoonu murit foboon nañ nag seeni doom nag jox ko ko mu yar leen. Yarub Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke nag bi nekk nag ci moom, ñu bare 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 bari jàppoon nag ne seeni doom buñ ko joxee nag doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bii, seeni doom nag danañ am nag yar bu mel ne bi Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke def nag ci soxna Sofi Mbàkke mi. Ñu ci bare bare bari nag fob seeni doom nag jox ko ko. Mu nekkoon nag ku rafet jikko moom doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi. Daana wax ne daal soxna Assu Matar Jóob nag saa bu masaa ñëw di ko seet si, bu ñëwee itam nag dana ko dénk itam nag ñaax ko. Soxna Sofi Mbàkke nag daana wax ne soxna Faati Matar Jóob nag daana ko wax nag: Sofi Mbàkke, na nga góorgóorlu nag bu baax a baax. Jigéen nag ëllëg yow mal xiyaam ak ayam nag lay waaje. Soo amee nag na nga togg, soo amul itam nag na nga lebi nag dem togg. Sa waajur wu baaxoo nag du la seetaan mukk. Kàddu yooyu itam nag soxna Sofi Mbàkke itam nag sàmmoon na ko ba képp nag kum masa yar itam nag dégg nga ko nag ci moom. Ak njabootuk boppam itam nag daana leen ko wax. Kàddu yi itam nag lum daa fàttaliku la saa su ne. Daana wax itam nag ñi mu yar, ku ci am boroom kër nag nang ci góorgóorlu nag bu baax a baax. Kàddu yi daal sama waajur nag soxna Assu Matar Jóob daana ma ko ñaaxe. Soxna Faati Ja Ture nag miy doomam mi ngi fàttali nag kàddu yoo xam ne nii itam nag Waajuram nag soxna Sofi Mbàkke nag moo ko ko daa wax. Dafa am bis nag soxna Sofi Mbàkke booba nag mi ngi ci loxoy Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke, mu xëy nag dem nag ci Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke di ko wax ne daal damaa namm nag sama waajur nag wu jigéen. Boobu nag waajuram wu jigéen nag mi ngi Cees nag ci kër Sëriñ Moustapha Gaye. Soxna Sofi nag di xamal Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke damaa namm nag sama yaay. Wax na ko ko nag ñetti yoon. Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke nag doog koo tontu. Cheikh Mamadul Bachir nag di ko xamal ne daal dangaa namm nag sa yaay. Soxna Sofi nag di ko wax nag waaw. Mu ne ko nag soo nammee sa yaay nag danaa ko wax nag mu ñëw seet si la. Bisu altine nag la woon itam nag ca ngoon. Ñu xëy suba nag Sëriñ Basiiru Mbàkke am yoon nag wu ko bettoon nag. Mu xëyoon dem nag Tuubaa Mbul yendu wu fa. Soxna Sofi itam nag xëy itam nag tàggu nag soxna Assu Matar Jóob nag miñ ko dénkoon dem Cees. Bi Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nag ñibbisee nag ci kër gi la ko soxna Assu Matar Jóob nag di ko xamal ne Sofi Mbàkke nag bàyyi ko na fi nag dem nag ci waajuram. Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nag dafa taal oto ñëw nag Cees. Bi mu ñëwee nag mu dal nag ci kër taalibeeb nag Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke, yónni sofoor bi yoroon oto bi nag mu dem kër Sëriñ Moustapha Gay indi nag soxna Sofi Mbàkke. Bi soxna Sofi Mbàkke nag ñibbisee mu fanaan nag bi asamaan setee nag la ko Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nag woolu. Ba mu ñëw nag mu di ko xamal ne nag Sofi Mbàkke lii nag bu ëllëgee nag bu ko defaat, yéen sëti Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim yi da ngeen a war a nekk nag royukaay, te nit itim nag day am kilifa, ñàkk kilifa nag day gàttalu fan, di xañe itim nag wërsëg. Soxna Sofi Mbàkke nag doon na wax ne bi ko Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nag waxee lii, bis bu del si nag lañ ci teg mu fob ko nag yit ko nag Sëriñ Alioune Touré. Kàddu yi itim nag daana ko ñaax itim nag ak njabootam ak it nag ñi mu yar, di leen xamal ne daal doomu kilifa nag day am itim nag kilifa, nit ku baax itim nag day am itim nag kilifa. Képp itim nag ku masaa yar foo man di dem itim nag ku xam soxna Sofi Mbàkke dana xam ne daal nii nga mel ak nii ngay doxale noonu itim daal nii la soxna Sofi Mbàkke nag mel, noonu itim nag ni lay doxale. Mbooleem nag njabootuk Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi nag moo xam góor ak jigéen nag ñëpp itim nag fonkoon ko, ñëpp itim nag mu jaxasoo woon nag ak ñoom. Ñu ci baree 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 bari nag tudde nañ ko nag ay doom. Sofi Mbàkke yi nag ñi ngi guy mbind. Ñu mën cee ràññee nag ci ñim gënoon a jaxasool Sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja. Sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja sax tudde na ko doom. Ñoom ñaar nag ñoo yaroo ci loxoy Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Noonu itam ni la meloon nag njabootuk Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke gi, ñi ci takkoo takkoo takku nag nekkandoo woon na ak ñoom, ci loxoy seen waajur nag la yaroo. Noonu itam nag ni la meloon ak bàjjanam soxna Faatija Mbàkke. Mujjug soxna si lu ëpp nag ci dunduk soxna si itam nag soxna Sofi Mbàkke mii nag la ko soxna Faatija nag féetale woon. Daana def nag saa bu xëyee nag otob soxna si nag jël si ko, mu yendu nag kër soxna Faatija. Bu ngoonee itam nag oto bi itam nag delloo ko, moo xam Poroxaan moo xam Tuuba, bépp bernde nag bu soxna Faatija Mbàkke itam nag daa def itam nag ci ak mujjam. Soxna Sofi Mbàkke mi itam nag feeñoon na ci lool itam, te itam nag fesoon na ci itam nag lool. Taxawaay bu yaatu boobu itam daal mu amoon di fi soxna si nag di bàyyi ko, soxna Safiyatu Mbàkke mi itam nag moo nekkoon nag ak moom. Taxawaay boobu itam nag njaboot gi fi soxna Faat Ja itam nag bàyyi nag ngir ñu donn ko. Xamoon nañ nag diggante soxna Safiyatu Mbàkke nag ak soxna Faati Ja Mbàkke. Moo waral itam nag bi ñuy taxawal soxna Faati Ja Mbàkke nag ab bis, ñu defaat nag soxna Safiyatu Mbàkke nag jëwriñ ja. Bis bii nag Sëriñ Ibrahima Ja Mbàkke nag di taxawal nag soxna Faati Ja Mbàkke, xamal daal soxna Safiyatu Mbàkke na suñ bàjjan nag meloon nag ci yow, noonu itam nag ni la ñuy melaat nag ci yow. Màggal gii ñu koy amal nag yow yaay jëwriñ ji. Taxawaay boobu itam nag la ci soxna Safiyatu Mbàkke nag amoon ba nim fi bàyyi ko, ñu wéyal ko itam nag ci doomam nag soxna Faati Ja Ture, mu wéyal itam nag taxawaayu waajuram. Moo waral itam nag bi fi soxna Safiyatu Mbàkke nag bàyyi ko, soxna Faati Ja Ture itam fa bis boobu nag mu génn àdduna nag mu yemale ko nag ci wàccey kaamil. Bis bii nag ñuy defal maamam nag soxna Faati Ja Mbàkke, mu ciy fàttaliku waajuram nag soxna Safiyatu Mbàkke. Taxawaay nag bu mu amoon itam nag ci bàjjanam, kóllëre gu yaatoo yaatoo yaatu nag la amoon ci soxna Faati Ja Mbàkke. Njaboot gi mu fi bàyyi itam nag xam nañ ko itam nag ba wéel nañ ko ci njabootug nag soxna Safiyatu Mbàkke. Noonu itam nag ni la soxna Sofi Mbàkke itam nag jaxasoo woon nag soxna Muslimatu Mbàkke bintu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. Soxna Sofi Mbàkke itam nag daana nettali ne bi muy nekk nag Seew Ture, soxna Muslimatu Mbàkke bintu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim daana def nag at mu jot itam nag mu ñëw foofa nag ci moom gane si ko. Daana fa am nag 3 fan nag ci ak ngan nag gu muy am nag ci doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi. Noonu la meloo nag soxna Assu Gaawaan Mbàkke bintu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiima, ku jaxasoo woon ak doomu Seexul Xaddiim boobu la. Noonu itam ni la meloo nag soxna Muminatu Mbàkke bintu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiima, ay bàjjanam nag lañ woon. Te itam nag soxna Sofi Mbàkke noonu itam nag ni la leen fonke woon. Noonu it nag ni la jaxasoo woon nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke, ñi ko jege woon nag moom soxna Sofi Mbàkke. Wax nañ ne daal ni mu meloon nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke ak ni ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke nag fonke woon, loolu daal da leen a jaaxaloon lool itam. Ginnaaw nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke, njaboot nag jëm fi bàyyi, moo xam Sëriñ Moodu Mbàkke Abdou Xaadir, Sëriñ Cheikh, Sëriñ Sidi, Sëriñ Moustapha, ci gàttal daal mbooleem njabootu Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke gi, noonu itam nag ni lañ sàmmee nag kóllëre googu ci seen mag ji nag di soxna Sofi Mbàkke. Ku jaxasoo woon nag Sëriñ Daam Atta Mbàkke la, moom Sëriñ Ibrahima Mbàkke moom Xaadim Rasuul. Njabootuk soxna si itam nag seere nañ ne Sëriñ Daam Atta Mbàkke fi mu tegoon soxna si itam nag sori woon na. Saa su ne itam nag daana jàppale soxna si, daana ko jox itam nag ay addiya ngir nag kóllëre nag gu yaatoo yaatoo yaatu gu doomu Sëriñ Ibrahima Mbàkke bi nag.
Am ci doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi. Noonu itam nag ni la meloon itam ak sëriñ Basiiru Mbàkke Màgget Loo moom Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke, xaritam la woon nag, soppeem itam nag la woon. Ni la meloon itam nag ak sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, ku jaxasoo woon ak ñaari doom yi baayam yi nag la, muy sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Noonu itam nag ni la meloon ak sëriñ Xaadim Mbàkke Awa Ba moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Ni la meloon itam nag ak soxna Ummi Mbàkke bu Njaareem moom Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke. Ñi leen xamoon nag ñoom ñaari jëmm yooyu, dañoo foogoon ne nag ñoom ñaari itam nag ñoo bokk nag wenn waajur wu jigéen wi, ak xaritoo nag ak ànd itam nag guñ daa def, bañoon a réeroo itam nag ci dara. Ku masaa gis soxna Ummi, da ngay foog ne daal mook soxna Safiyatu Mbàkke nag ñoo bokk nag wenn waajur nag wu jigéen wi. Noonu itam nag ni la meloon nag geneen njabootuk Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke gi. Noonu itam nag ni la meloon nag soxna Busa Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Ñii daal boo leen masaa gis nag, gis soxna si, da ngay foog ne daal ñoo bokk nag wenn waajur nag wu jigéen, ak xaritoo nag ak itam nag ak jaxasoo nag gu amoon nag ci seen diggante. Soxna Sufi Mbàkke nag ku jaxasoo woon nag sëriñ Moustapha Sey la nag bu Tuubaa. Ñoom ñaar nag seeni maam nag ñoo bokk nag waajuru góor nag ak waajur wu jigéen. Mbokk googu itam nag sëriñ Moustapha Sey itam nag sàmmoon na ko, soxna Safiyatu Mbàkke itam nag sàmmoon na ko. Léppi soxna si daal yittey sëriñ Moustapha Sey nag la woon. Bi soxna si sax nag génnee àdduna, sëriñ Moustapha Sey nag moo fa jiitu. Moom la soxna Faatija Touré nag woo ngir yëgal ko ko. Sëriñ Moustapha Sey mii itam nag moo taal oto dem Mbul nag seeti sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke, yëgal ko nag génn ko àdduna nag doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi. Yëgal ko itam nag ki fi nekkaloon sëriñ Touba Seexul Xaddim, nekkal fi itam nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, muy sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke. Yëgal ko itam nag xaritam ba sëriñ Basiiru Mbàkke Màgget Lo di doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Booba itam nag tombeek sëriñ Basiiru Mbàkke Màgget Lo nekk itam nag Mbàkke Kajoor. Sëriñ Moustapha Sey moomu nag bokk ak soxna Safiyatu Mbàkke nag maam, wëllëre gu yaatoo yaatu nag la amoon nag soxna si, ba njaboot gi itam nag seede nañ ne bëtub soxna si nag musta xonq te sëriñ Moustapha Sey nag saafarawu ko. Ak rakkam nag alaaji sëriñ Sëy, ak seen mag ja nag sëriñ Mbay Sëy, ak seen rakk ji nag soxna Loota Sëy. Bokk googu ñu bokk ak soxna si maam nag xamoon nañ ko, ba yittee soxna si nag moo nekkoon nag seen yittee. Njaboot gi itam nag seede ne soxna si daal musta am nag benn jafe-jafe. Mbokkam yooyu nag yëg ko nag te saafarawu. Saa su ne itam nag dawuñu gëj itam nag ca kër gi, rawatina nag sëriñ Moustapha Sëy. Soxna Sofi Mbàkke nag ci gàttal daal yoonu murit nag ñoo amoon ci moom nag ak cofeel, yarub nag Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nag bi nekk nag ci moom, ak nag ni ko bàjjanam nag soxna Faatija Mbàkke nag fonkee, ba mujjug soxna si nag lu ëpp nag ci dunduk soxna si itam nag moo ko yoroon. Ba wax nañ ne magasin bi newoon kër soxna si itam nag moom moo yore woon caabi ji. Mbooleem nag bernde yi soxna si nag daa def, moo xam ci jumaa ji, moo xam kër Cheikh Mamadul Faadal wala yeneen kër yi doomi baayam yi, soxna Sofi Mbàkke itam nag moo nekkoon nag jëwriñ ji. Taalibey sëriñ Alioune Touré nag yu ci baree baree bari nag tudde nañ ko doom. Sëriñ Sàmba Kan nag tudde na ko doom, nekkoon taalibeb sëriñ Alioune Touré. Sëriñ Balla Gueye nag bu Kaolack tudde na soxna Sofi Mbàkke doom. Sëriñ Basiiru Xujja di doomu baayam itam nag tudde na ko doom. Sëriñ Moodu Jaañ bokkoon nag ci jëwriñi sëriñ Alioune Touré yi, ab taawam soxna Sofi Mbàkke nag la ko tudde. Sëriñ Góora Bopp di taalibeb sëriñ Alioune Touré tudde na soxna Sofi Mbàkke doom. Sëriñ Cheikh Thiam bokkoon ci taalibey sëriñ Alioune Touré itam nag tudde na ko doom. Sëriñ Badara Ñang bu Kaolack itam nag tudde na ko doom. Oustaz Ndiaye, ñu gën koo xam nag ci sëriñ Papa Ndiaye, nekkoon taalibeb sëriñ Alioune Touré itam nag tudde na ko doom. Sëriñ Moodu Jaañ nekkoon taalibeb sëriñ Alioune Touré itam nag tudde na ko doom. Sëriñ Mbay Sarr nekkoon taalibeb sëriñ Alioune Touré itam nag tudde na ko doom. Sëriñ Basiiru Touré di doomu sëriñ Cheikh Touré moom sëriñ Alioune Touré tudde na soxna Sofi Mbàkke doom. Sëriñ Góora Fall nekkoon taalibeb sëriñ Alioune Touré tudde na soxna Sofi Mbàkke doom. Sëriñ Masamba Kan di taalibeb sëriñ Alioune Touré tudde na ko doom. Sëriñ Alioune Touré nag mi ngi ko dénkoon itam nag tudde na ko doom, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nag ñu ko tudde doom. Mu wéy des nag ci ndigalul nag sëriñ Alioune Touré, toogit nag fii ko sëriñ Alioune Touré nag dëloon ci Touba Soura di kër sëriñ Alioune Touré, ba nag ni ab sëtam nag amee kër ci quartier bii nag di Janatul Maxwa nag yóbbu ko fa ci kër sëtam nag sëriñ Jiili Touré nag ci Janatul Maxwa. Fa la génnee àdduna nag ci atum 2017. Tabe nag ak yaatu nag ak mën a muñ ci la sax nag ba ni mu génnee àdduna. Doomu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke ba nag ak soxna Faati Kodde Jóob ba mi ngi génn àdduna nag ci Janatul Maxwa ci kër sëtam nag sëriñ Jiili Touré ci bisub alxamis 26 nag ci weeru safar ci atum 1439 nag ci gàddaay gi. Alxamis 26 nag ci weeru safar ci atum 1439 nag ci gàddaay gi, dëppoog nag muy jeudi 16 novembre nag ci atum 2017, jeudi 16 novembre nag 2017. Bi mu génnee àdduna nag, soxna Faati Ja Touré nag mii doomam moo ko yëgal nag mbokkum soxna si di El Hadji Moustapha Sey. Sëriñ Moustapha Sey nag ñëw fa, taal otoom itam nag dem Mbul, yëgal ko nag xalifab Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke nag di sëriñ Muntaxa Mbàkke. Ñu yëgal ko itam nag magam ja nag nekkoon itam nag xaritam di sëriñ Basiiru Mbàkke nag Màgget Loo, tombeeg itam nag mu nekk itam nag Mbàkke Kajoor. Ñu yëgal ko itam nag xalifa général nag des mourides nag bi fi nekkoon di xalifab Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke di sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke. Mu yónnee fa nag ab délégation, lépp itam nag lu war itam nag ci bis bu mujj nag bu soxna si sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke itam nag def ko, sàkku itam nag ci doomam sëriñ Moustapha Mbàkke mu jullee nag doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi.
Sëriñ Basiiru Mbàkke Abdu Xaadir Mbàkke yónnee fa itam nag délégation, fobin nag ñetti nag itam nag boole ca ab enveloppe. Sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke moo ko jullee nag, ñu denc ko nag ca Bàqiya ci teewaayu nag mbooleem njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi ak yoonu murit wi. Ab xalifaam nag mooy soxna Faati Ja Ture, moo fi toog nag ci atum 2017 nag ba nëgëni. Ñu koy ñaanal nag suñ borom guddal aw fanam nag te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu waajuram boobu nag ak mbooleem nag ñu mu séqal nag soxna Safiyatu Mbàkke. Soxna Safiyatu Mbàkke nag am na bis nag buñ koy fàttaliku nag ci luñ tudde ak màggal. Bis bii nag mu génnoon àdduna di 26 nag ci weeru safar. Saa bu del si waatee, njaboot gi nag danañ ko wàcceel nag ay kaamil, jagleel ko nag doomu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke boobu. Baneen bis nag buñ koy fàttaliku mooy bis bii nag ñuy fàttaliku nag bàjjanam soxna Faati Ja Mbàkke. Bis boobu itim ak njabootam itim nag danañ ko ci fàttaliku waale. Lu ëppoon nag ci organisation nag soxna Faati Ja Mbàkke moom la ci soxna Faat Ja Mbàkke nag defoon jëwriñ. Tax na njaboot gi wuutu soxna Faati Ja Mbàkke itim bàyyi woon nañ xel nag loolee nag soxna Faati Ja Mbàkke nag doon def nag ci doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi. Moom it nag ñu joxoon ko nag organisation màggaluk soxna Faati Ja Mbàkke gi. Soxna Faati Ja Touré nag mi ko fi nekkal di def itim nag benn bis boobu nag ñu jagleel nag maamam nag soxna Faati Ja Mbàkke. Saa bu dikkee, waajuram wu jigéen nag soxna Safiyatu Mbàkke nag amoon ci nag taxawaay nag bu yaatoo yaatu, moom it nag mu am ko ci, mu jàpp nag bis boobu itam nag muy bisu waajuram di bisub itim nag maamam. Ñaari bis yi daal la ñuy fàttaliku nag soxna Safiyatu Mbàkke. Ñuy ñaan ca sutub Kokki ba ak Mbàkke ba, yàlla nañ ko suñ borom fayal nag te yokk ay leeram, taas ñu itam nag ci barkeem. Lii di jafe-jafe réew mi itam nag, yàlla na ko suñ borom saafara ci darajay alxuraanul karim nag, amiin.